Dañuy jàll ci nu mu gën a gaawee rek. Ñu war a amal waxtaan wi nga xam ne mooy ñetteelu waxtaan ci bis bi. Ñu war koo def ci jëmm ji nga xam ne moom lañ duppee bis bi, muy Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbacké moom Serigne Touba. Ñu war cee ànd ak jëmm joo xam ne xam naa sax du jar xamle, ndax ñu bari ci mbooloo mi dinañ ko miin, muy Serigne Abdul Xaadir Ba, di sët ci Cheikh Mouhamadul Amin mi nga xam ne moom la ñu war a waxtaane tey. Kon bu ñuy waxtaane nit te ku bokk ci moom di ko waxtaane, jàpp nañ ne lañ ca bëgg a xam war nañ ko caa mën a xam, rawatina mu nekk koo xam ne nag boroom xam-xam la bu ñu xam ci yoon wi, nekk koo xam ne tamit gëstukat la boo xam ne bu mag la, di yëngu ci xam-xam ci diggante di ko jàngale ak di ko xamle. Mu yor nag lu ñuy woowee librairie, di ci yëngu, di ci tasaare njàngalem sëriñ bi ak lépp loo xam ne day jëm ci yoonu murit, muy lu am solo loo xam ne ñëpp war nañ ko cee félicité. Ñu war a ànd ak moom nag ci waxtaanu ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nag, comme ni ma ko waxee léegi rek, du jar ñu koy xamle, doy na sëkk ñu ne doomi Serigne Touba la. Loolu rek buñ ko waxoon te wàcc rek daanaka doy na sëkk, ndax Serigne Touba moom waaw doy na sëkk rek ñu ne doomi Serigne Touba la. Mu bokkit ci doomi Serigne bi nga xam ne ñoo gën a féete mag, bokk ci mag ñi, ñu gën koo xam ci ak taalibeem, ràññee ko tamit ci xam-xamam bu bari, ràññee ko tamit ci bind bu bari goo xamante se nii bind na ko. Yooyu yëpp sax xam naa bu Serigne Abdul Xaadir ñëwee dana ci gën a yaatal bu baax a baax. Kon dañuy ñaan rek mbokki taalibe yëpp ñu maase teewlu ko bu baax a baax. Bismillah.
Jërëjëf Sëñ Fallou ci présentation bu am solo boobu. Kon mbokki jullit yi nga xam ne ñoo teew ci bis bi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di ñaanal ki nga xam ne moo fi toogal Serigne Touba di Cheikh Mouhamadul Mountakha, sunu borom guddal fanam te may ko wér. Su ko defee ni ko Cheikh Mouhamadul Fadil waxee ci ubbi gu am solo googu, nga xam ne sunu kilifa yi fi jiitu te teewal fi njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, muy Serigne Cheikh Mbacke Abdoul Aziz, kàddu yu am solo yooyu mu fi tàbbal, ak sunu mbokk sunu mag Serigne Mame Bara mi nga xam ne moom it toftal na ci yeneen i kàddu yu soññee yoo xam ne lépp rek day jëmmal kii nga xam ne moom la ñu dara jaalee bisub Serigne Touba bi nga xam ne moom la waa daayira bii nekk IPG taxawal, muy bisub sant Serigne Touba boo xam ne man nees na ne war na jullit bu ne, rawatina taalibe Serigne Touba yi, ndax taalibe Serigne Touba bu ne boo waxtaanee ak sa njegenaay xam nga ci sa bopp loo xam ne yeyoo na bis bu ne ngay sant Serigne Touba. Kon loolu buñ ko defee it yàlla lewuñ ko ñenn ñu dut njabootuk Serigne Touba. Kon loolu dafa mel ne moo waral ñu tuddee bis bii lenn ci njabootuk Cheikhul Khadim ba tey jii ñu tuddee ko ki nga xam ne ni ko sëñ Fallu waxee kenn la ci njabootuk sëriñ bi te bokk ci ñi nga xam ne mooy ñi féete mag, muy Cheikh Mouhamadul Amin. Moom nag ngir xamle ko, buñ ne woon rek ki ñuy xamle kat doomi Sëriñ Touba la, li sëñ Fallu wax léegi, loolu rek doy na sëkk ci xam mooy kan, ndax Sëriñ Touba moom képp ku nar a texe mbiram dara umpale ci, kuñ na la ci moom la bokk nag, kon ko loolu rek doy na présentation. Waaye xëy na dañuy tënk ci minute yu néew rek, ndax xëy na guddi na te li ñuy waxtaane ginnaaw du jeex, lu ca waaye am rek dina baax. Bu dee Sëriñ Touba nag moom man nga ne njabootam gi dama jàpp ne dañoo bokk ci kéemtaan yi ko sunu borom defal. Maanaam sëriñ bi dafa bari ay kéemaan, ay xar baax. Njabootam gii nag ci xar baax yi gën a mag ci lañ bokk, ndax njaboot goo xam ne man nga ne néewuñu te ñépp a tegu ci yoonu siraatal mustaqim, Loolu ñi ko Yàlla may bariwut. Yàlla sàkk na ay yonent yoo xam ne sax léeg-léeg danañ am lu leen naqari ca seenu njaboot. Ku ne xam na Seyduna Nuux wala Seyduna Luut, lenn ci seenu njaboot nañ ca amee woon jafe-jafe. Sëriñ bi nag Yàlla da ko beral loxo ci tawféex yi mu ko defal, njaboot gu yaatu masha Allah, ba noppi kenn ku ne ci ñoom mën a yilif jamono. Kon loolu ci tawféex yi la, ci xar baax yi nga xam ne Yàlla da ko defal sëriñ bi ci la bokk. Kon Cheikh Mouhamadul Amin mii ñuy wax moom tamit manees na ne xar baax la ci xar baaxi Sëriñ Tuubaa yi. Li koy firndeel it manees na koo gis ci aw doxalinam ci zahir, xëy na baatin ba moom naqari naa xam, waaye boo xoolee ci aw doxalinam rek manees naa gis lu bari luy firndeel ne kii kat kéemaanuk Sëriñ Tuubaa la, moom Cheikh Mouhamadul Amin. Tàmbalee ko ci ak gane àddunaam, nga xam ne xëy na boo ko doon nattali du sori 1890 jëm 1891. Kon loolu day firndeel li Sëñ Fàllu Kebe wax ci njalbeen gi ne ci doomi Sëriñ Tuubaa yu mag yi ci la bokk. Ndax boo xoolee ñi ko mag muy Cheikh Mouhamadul Fadil ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, ñoom ñaar ñi ngi nekk ci diggante 1888 jëm 1989. Kon at ma ca topp wala ma ca toppaat ci la Cheikh Mouhamadul Amin gane àdduna. Nga xam ne kon moom ay magam ñaari at, maanaam liñ naan nit ak tofo rek lañ ko magee. Kon moom ci doomi Serigne Touba yu mag yi ci la bokk. Kon loolu firnde la ci ku dem ci Irwa un Nadim, Cheikh Mouhamadul Amin Diop leeral na ko fa. Mu wax ne Serigne Fallou moo ma ne Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ngi gane atum Wasachin 1306 ca weeru Muharram wa. Daan ne ko man Serigne Fallou nag maa ngi gane àdduna ca Kazu Rajab ga. Daan ne kon ñoom ñaar seenu magante mi ngi toll ci 6 weer ak nangam ci ay fan. Sëñ Mat Lamin loolu la bind ci Irwa un Nadim. Ba mu agsee ba ca Cheikh Mouhamadul Amin tamit dafa leeral ne at mi mu gane àdduna mooy at moom ma wax léegi. Kon bu ñu sukkandikoo ci mbindum Cheikh Mouhamadul Amin Diop danañ xam at mi Serigne Bara gane àdduna, danañ xam ne it kon ci leer yi Serigne Touba njëkk a gis ci la bokk. Muy koo xam ne li ma doon wax léegi ci jagle yi ko sunu borom defal ci xar baax yi, mooy ba mu gënee àdduna Serigne Touba mii way juróom moo ko tuddee ko Mouhamadul Amin. Loolu néew na lool nga dégg kuñ la ko wax ci njabootu Serigne Touba. Moom nag Yàlla defal na ko jagle googu, Yàlla defal na ko it jagle moom Cheikh Mouhamadul Amin mooy ki njëkk a ganee àdduna ci njabootu Serigne Touba ci biir Touba. Fii barabub Serigne Touba bi nekk foofu la ganee àdduna moom Cheikh Mouhamadul Amin Bara. Loolu tamit jagle la gu ko sunu borom defal, ni nga xamee ne Serigne Touba noonu la ko Yàlla defalee jagleeg moom rek moo ganee àdduna Mbàkke Bawal ci njabootuk Serigne Mor Anta Sali. Kon kii day wane ne rek la woon fee moom la sunu borom indiwaat fii ci doomam ji nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Amin. Kon bi mu ganee àdduna it geneen jagle gi ko sunu borom defal mooy Serigne Touba féetale gum ko féetale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu Sëriñ Abdul Ahad waxoon ne koo xam ne loo am jox ko, loo jur tuddee ko ko. Ba muy lim tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Fadil, Cheikh Mouhamadul Amin ak Cheikh Mouhamadul Bachir, ñooñu la ci lim. Kon loolu day wane rek li sëriñ bi ne woon mahat mahabbati al muxtaara sayyidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada dami wa ahli wa awlaadi fidaa ulahu dami wa ahli wa awlaadi. Loolu boo xoolee njabootam gi ci zahir si tur yi mu leen di jox rek day wane ne maanaam sëriñ bi jox gu mu jox léppam yonent bi te bàyyiwu ci dara. Kon dafa mel ne noonu Sëriñ Touba def ci yonent bi nag, loolu mooy warteefu taalibe ci Sëriñ Touba. Loolu mooy li Sëriñ Abdul Ahad waxoon ne ni Sëriñ Touba def yonent bi, ku ko def Sëriñ Touba sunu borom dana la defal la mu defoon fee. Kon xëy na pas-pasu teg Sëriñ Touba fa mu tegoon yonent bi moo fi nekkut, waaye Yàlla mi daan joxe moom tey la ko gën a man. Kon loolu ganek Cheikh àdduna Cheikh Mouhamadul Amin mii wane na ne kon sëriñ bi jox gu mu jox léppam Yàlla ak yonent bi. Barab boobu kon foofu la ganee àdduna muy Touba. Touba doon barab bu am wàccuwaay ci Sëriñ Touba. Loolu it mën nañ koo xam ndax sëriñ bi nee na Touba ak Daaru Salaam ñooy dëkk yi ko gënal ngir demu fa woon, ngir xëy na Sàkku suuf soo xam ne ay maamam ñoo ko fi bawoon wala yu nemel, maanaam sellal ak jaamu Yàlla kese moo ko yóbboon ci ñaari barab yooyu. Kon barab boobu fa la Cheikh Mouhamadul Amin Baara gane àdduna, muy suuf soo xam ne manees naa wax ne rek dafa nekkoon luñ mën a tuddee la terre promise ci Cheikhul Khadim. Ndax sëñ Touba ku ne gis na lim daj ngir trouver barab bi nga xam ne mooy Touba. Wax ci it ay ngëneel yu bari, bokk na ca ci tënk ngëneel lu mënees na ci tudd lenn ne lu wér mooy barab la boo xam ne wala dëkk la boo xam ne wala suuf la soo xam ne Cheikhul Khadim nee na képp kuñ fa rob sa yaram araamal na sawara. Loolu it mënees na koo gis ci ay gëstu. Am na ku ñuy wax Sëriñ Modou Rachid Ndiaye di doomi sëñ ma Bànji Ndiaye, nga xam ne sëñ ma Bànji moomu dafa bokk ci ñi ëpp lu ñu jëlee ci sëñ bi. Daa am soxna soo xam ne dafa amoon ab taalibeem boo xam ne dafa wàccub liggéey. Soxna si ñëw ci sëñ bi di sàkku ci moom ngir sëriñ bi ñaanal taalibe boobu, muy soxna Faati Kura. Bi muy wax ak sëñ bi ba ne ko ah moom de Mbàkke bëgg naa nga ñaanal ko ndax gërëm naa ko lool, amoon na pasteef lool, tàmbale di seede. Sëñ bu mag bi da daan def bu lay ñaanal day waxtaan ak yow, mooy ni sëñ Abdou Khadir daan def ci biir ñaan gi day waxtaan, da lay laaj, xëy na sax du waxtaan waaye day laaj ay wax ay laaj ci biir. Nee na sëñ bi laaj suuf ñu jox ko ko mu ciy ñaan. Ci biir ñaan gi sëñ bi di ko laaj di ko laaj ba mu yàgg mu ne ko fan lañ koy denc. Soxna Faati ne ko Touba de lañ ko fas yéene yóbbu. Sëñ bi daal di tegaat suuf ne ko kon de jarul ñaan ndax Touba moom ñaan ak bañ a ñaan a ci yam. Nee na bi mu waxee loolu soxna si xaw a mel ne ku kii, sëñ bi ne ko joxaat ma suuf si ma dalal sa xel rek, waaye Touba de ñaan ak bañ a ñaan rek ci yam. Kon nag barab bu sell boobu fa la Cheikh Mouhamadul Amin mii gënee àdduna ci ngëneel yooyu. Kon loolu ngëneel la, jagle la goo xam ne suñu borom moo ko defal, ndax doomi sëñ Touba yi macha allah yaatu na, waaye kuñ na la dafa gënee àdduna bariwu ci. Kon kii nag am moo am ngëneel loolu ak tawfeex jooju. Kon loolu ci jagle yi nga xam ne moom la ko suñu borom defal ca la bokk. Bi nga xamee ne gane ne àdduna it ci ay way jur yoo xam ne niñ ko waxee léegi, way juróom wu góor kenn umpale woo ko, waaye way juróom wu jigéen it noonu la doonee tànneef. Ndax sëñ Tuubaa Yàlla da koo defal ci ni mu doonee tànneef moom sëriñ bi, noonu la daan tànnee ñi nga xam ne ñoo daan nekk ci këram te nga xam ne ñooy way juru ay njabootam. Kenn ku ci nekk da ngay doon koo xam ne famille ba ngay bokk ay niti Alxuraan la ñuy doon, ay niti diine la ñuy doon, ñu xam ci mbaax la ñuy doon. Boo xoolee ñi nekkoon kër Cheikhul Khadim ñëpp noonu lañ demee. Kuñ la ci tuddal ci doomi sëñ Tuubaa yi, buñ la waxee ak càllalaam arbre généalogique buñ ko indee, da ngay gis ne kii kat xëy na sëñ Tuubaa amul moroom rek, waaye naka jekk bokk na fu baax. Te boo xoolee li sëñ Moussa Ka doon wax ci sëñ Modou Moustapha naan ko borom sidiit yu rëy la kokki ak ndaam, amoon nañuy jaloore door a xam ndaam. Maanaam loolu day résumé sëñ Baara askan wi mu bokk mooy kokki ak ndaam. Kokki manees na cee jël kiñ naan maam Maxtaar Ndumbe, Maxtaar Ndumbe Jóob, ñu bari ci réew mi mooy seen maam. Maxtaar Ndumbe Jóob moomu ngir wane ak mbaaxam sëñ Tuubaa ne woon na mooy sangub képp ku mu jamonoonteel ca Kajoor. Ndaam tamit boo fa demee naka jëkk Alxuraan lañ leen xamee. Kon diggante kokki ak ndaam foofu la soxna Aminta Lo mi nga xam ne mooy way juru sëñ Baara fa la bokk. Soxna Aminta Lo moomu tamit jigéen la woon joo xam ne tey jii bu yoonu murit taxawee ba agsi fii joué na ci rôle bu am solo. Man nga ne mooy lépp. Li tax ñu man koo wax mooy koo xam ne la dafa sacrifier boppam ngir sëñ Touba dund ci zahir ci waxee, daa sacrifier bakkanam, préféré moom dem àjjana ngir sëñ bi wéyal ab mission. Ndax lu mu jaayante woon ak boroomam la sëñ Touba xamaloon leen ne seen ruu yi am na ruugu ci war a wuy ji boroomam. Soxna Aminta nangu ne moom na dem te bàyyi fi njaboot gi, bàyyil ko sëriñ bi, bàyyil ko soxna Awa Bousso moom fa nekk lool. Nga xam ne ci sabab yooyu circonstance yoo xam ne dafa jaay bakkanam ngir dem bàyyi sëriñ bi wéyal mission. Nga xam ne kon mooy jigéen ji njëkk a ñàkk bakkanam ci yoonu murit. Jigéen jooju nag moo jur Cheikh Mouhamadul Amin Baara.
Te loolu it lu ko Sëriñ Touba ñaanalool la, ndax soxna Aminta Lo lu jiitu muy ñëw kër Sëriñ Touba am na ku ko njëkkoon a yor, ku ñuy wax Sëriñ Madiang Fa Lo. Amoon nañ doom ju tudd Ahmadul Muxtaar, moom lañ tuddee xalifa Daaru Xudoos bi. Sëñ Madiang moomu la Sëñ Touba seete woon, gis fa soxna Aminta Lo mu nekk ci kër ga. Keroog ba mu ñëwee, soxna sëñ bi yoroon na yére yoo xam ne bi mu ko summee dañ koo jox soxna Aminta Lo mu yéwénal ko, mu fóot ko. Waaye nee ñu bi mu ko fóotee ba noppi ci anamu mucc ayib, bi sëriñ bi xoolee mbubb mi da ciy bëgg lool, ba dafa ne sëñ Madiang: "Ana ki doon def lii?" Mu ne ko sox Aminta Lo la tudd, doomi sëñ Maxtaar Binta Lo la. Mu ne ko, mu sant ko ca jëf ja lool. Soxna Aminta bañ ko jottalee santuk sëñ Tuubaa, daf leen ne: "Nee leen ko na ma ñaanal ma am ñu mel ne moom, na ma ñaanal ma am doom ju mel ne moom." Nee na bi ñu ko waxee sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa dane ko: "Nee ko dina jur luñ xam de." Waaye loola ndekete booba jur luñ xam jooja sax ndeke ci sëriñ Tuubaa lay jaare, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Amin. Kon ñoom ñaar ñooñu la fa soxna Aminta Lo am. Kon loolu ci ay jagleem la ngir wane rek askanam mu baax moom sëriñ Baara. Bi mu gënee àdduna it, geneen jagle gi ci suñ borom defal mooy manees na ne dafa indaale tawféexi boppam yoo xam ne Yàlla moo ko defal. Sëñ Musaa Ka daf ne keroog bis ba mu feeñee ca daaru duniyaa la daam xettali xeetam bi xayri sunyaa. Maanaam bi sëñ Baara ganee àdduna ci la sëñ Tuubaa xettali xeet wi. Xettali googu nag na mu demee mooy bi sëriñ Baara ganee àdduna, bisub keroog ci la sëñ Tuubaa yewwi génération bi mu njëkk a tarbiya te ñu jébbale woon Mbàkke Kajoor. Nga xam ne ganeek àdduna ak sëñ Baara moo dëppook bis bi sëriñ Tuubaa yeewee génération bi mu njëkk a tarbiya. Kon loolu xéewal la goo xam ne moom ci ak gane àddunaam ci la loolu xewee. Xettali googu sëñ Musaa Kay wax it noonu la demee. Muy sëriñ Adama Gueye, Cheikh Ibra Sarr, sëñ Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Sarr Njaañ, sëñ Ndaam, mag ñooñu nga xam ne ñoo njëkk a jébbalu. Nga xam ne ku ci nekk keroog la la sëñ bi yeewi ber la nga ànd ak sa mbooloo di defare. Loolu mi moo dëppoog ganeek àdduna kii nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Amin Baara. Kon nii la ganee àdduna, muy ay xar baax ak i kéemaan. Waaye nag Yàlla defal ko tawféexi tamit, noonu ma wax léegi ci askan woowu nga xam ne ca la bàyyi ko. Yàlla defal ko tawféex yi tamit ci wàllu jagle googu nga xam ne moom laa fi doon wax léegi. Ngir tënk rek waxtaan wi, dama koy tënk ci ñetti tomb rek yoo xam ne dama koy def lu gaaw. Cheikh Mouhamadul Fadil, muy sëriñ Fàllum sëñ Tuuba, da doon tagg sëñ Baara, wax ko ñeenti baat yoo xam ne rek man nga ne loolu moo résumé dunduk sëñ Baara. Sëñ Fàllu dane ko amul ku mel ne sëñ Baara. Sëñ daf ne sëñ Baara kenn mënta mel ne moom ci ñeent yi. Maanaam dane boo doon wër lef mi, maanaam boo doon wër ci àdduna ba mu jeex, doo gis mukk ku mel ne sëñ Baara ci lewet, doo gis mukk ku mel ne sëñ Baara ci xam-xam, doo gis ku mel ne sëñ Baara ci tabe ak askan wu baax. Askan wu baax wi wax naa ko léegi. Lewet gi it doy na sëkk ñu ne la sëñ Baara doonoon na koo xam ne bari nay xar baax yu ñuy nettali ci moom, waaye daanaka mën nga ne mës sa def xar baax ngir sababu boppam. Xar baax yi muy def lu ca bari day doon ndigal lu ko sëñ Fallu digal wala ndigal lu ko sëñ Moodu Mustafaa jox. Ci misaal, ñu toog maral am, taw bi wàccut, te buñ fàtte ne sëñ Moodu Mustafaa lim daan liggéeyalee sëñ Tuubaa ci jumaa jeeg yu mel noonu, ay tool lañ daan bay di ko deqi di ko récolter, lañ cey jëlee moom la ñuy def ci liggéeyub sëñ Tuubaa bi. Ku mel ne sëñ Moodu Mustafaa yable ci moom ne ko neel Cheikh Mouhamadul Amin na def ñaan ci nawet bi të ñëw mu wàcc. Bu ko defee sëñ Baara it benn baat la cay wax la sëñ Moodu Mustafaa bëgg am. Ku ne xam na ne sëñ Baara bokk na ci li mu gën a ràññeekoo mooy daawul toog, maanaam foo ko fekk mi ngi nekkaan ci voyage, ci tukki, daan wër àllub Kajoor bi. Loolu nag la ko sababoon weesu wut bëgg a xettali nit ñi. Dëkk bu masaana dem nit ñi dañ ko daan wër, am na lu mu daan bind ci seeni tànk, nga xam ne ku ne da ngay ñëw mu bind la ci sa tànk.
Lam lay bindal kum ko ca defal ku nekk at mooma doo ca faatu mukk. Nga xam ne loolu lu mu yoroon la daan ci xettali nit ñi, daan ko wër, daan ci wër. Kon loolu ak lewet gi Cheikh Mouhamadul Fadil wax mënu koo weesu ci Cheikh Mouhamadul Amin. Bokk na ci ak lewetam googu Sëñ Fallu wax ba tey, donga yi nga xam ne ñoo daan nekk ci këram ak njabootu boppam, yére yi ñu daan sol sax moo leen ko daan ñawal moom Cheikh Mouhamadul Amin moo ko daan ñawal boppam. Nga xam ne dafa amoon matériel yoo xam ne day man loolu. Loolu nag ñewent gum am ci ñoom ak fonk gum leen fonk ak yërmande jum am ci jaam ñi moo taxoon lépp lu mu daan yëngutu ba ci xar baax yi ñu koy wax sax lu mu ci doon lu ci nekk rek lu daan dimbali doomu aadama yi la. Kon loolu tax Cheikh Mouhamadul Fadil wax ko loolu ne ko amul ku mel ne moom. Nga xam ne bi mu demee ba toll ci njàngum alxuraan it, donte amoon na jafe-jafe, sëñ Baara dafa amoon jafe-jafe ci wax. Boo gisee am na luñ koy dàkkantale mooy liñ naan rekk day rekk day gi daanaka li tubaab naan tig tig la woon ci moom, maanaam daf ko daan mottalee waxam ndax dafa dëroon, dafa amoon jafe-jafe pour wax. Loolu it li ko tegoon mooy dafa am peste bu amoon ci jamono yi sëñ bii di soog a dem ci géej gi, dafa amoon benn tawat ju leen daloon joo xam ne Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadul Fadil, sëñ Fallou boo gisee dafa mel ne ku daan soox buy dox, mooy liñ naan coos, noonu la doon doxe. Loolu ci tawat jooju la ko jëlee. Sëñ Baara yi tawat ji ko dal ca peste boobu wala boog tawat jooja xewoon ca la jëlee woon ñàkk a mën a wax ji, nga xam ne daf koo dafa feeñ bu baax ci bi muy jàng alxuraan moom Cheikh Mouhamadou Lamine Baara. Booba maam Thierno lay yoroon, sëñ Moussa Ka daf koy nettali, nga xam ne maam Thierno da koo jaral sax déeyaaleeg boromam, daan ne sun borom maa ngi lay ñaan njaboot gii ma Sëriñ Tuubaa dénk bàyyi ma ak ñoom, suñ naree faatu na nga ko wootee sama njabootu bopp, na nga ko remplacer samay doom, te njabootu sëñ Tuubaa gi ñoom nañ dund. Noonu la ci taxawaay boobu la Thierno amoon ci ñoom. Xëy na ñaanoon ne ñaanook Thierno ga moo nangoo ci ñoom ba suñ borom dimbale leen. Waaye bi muy jàng alxuraan, njàng mi rek wane na xar baax. Sëñ Daam Abdourahman loo moo ko jàngal. Mu amoon jafe-jafe yu mën a wax, nga xam ne normalement ab donga bu jàngee ba mokkal dafa war a ñëw tari. Waaye Cheikh Mouhamadou Lamine ni ko sëñ Modou Lamine daan jàngale, bu ñëwee daf koy bindal ci àlliwa. Bu ko bindalee sëñ Baara day jël àlliwa gi dem ci barab ba mu war a toog, dem ci ruqam toog. Bu ko xoolee ba xam ne mën na ko, day raxas àlliwa ji ba mu set, wala mu jël jeneen àlliwa bindaat leçon ba dem yët ko sëñ Daam. Nga xam ne ci noonu la jàngee alxuraan ba sunu borom dimbale ko ci. Te ku ne xam na ne bokk na ci ñi gën a xereñ ci xam alxuraan ci yoonu murit. Ku gis téere bi mu bind di Munawwirul Bunyaan, nga xam ne al saar yi ni mu wàccee ak ni mu toftaloo ak fa mu jugee ca lawhul mahfuus ba agsi ci ñun, lu ci nekk junj na ci junj yu leer naññi ci wàllu xam-xam bii Cheikh Mouhamadul Fadil doon wax tamit. Doy na sëkk ci nga xam ne Cheikh Mouhamadul Amin kenn ëpp ko xam-xam, mooy bu sëñ Touba jàllee ci yoonu murit mënoo ne kii moo ko ëpp lu mu bind. Maanaam ginnaaw sëñ Touba gisuñu ku ëppale sëñ Baara lu mu bind ci ay xasida. Ba kuréelkat yi sax am na xasida yu bari yu ñuy jàng yoo xam ne sëñ Baaraa ko bind, te dañuy jàpp ne ci mbindum sëñ Touba la. Loolu it nuroogum nuroog sëñ Touba la moo ko doon moo ko waral ci yu bare bare bare. Yaa rabbana innal wara tadarra'u li awliyaika ma'an yashon, léeg-léeg da nga koy dégg. Am na sax xasida guñ naan allahu hayyun samadun wa baaqi subhanahu zu kanafin wa waaqi. Am na ñu ne Cheikh Mouhamadul Amin moo ko bind, am na ñu ne jiitu na loolu, am ñu ne daf caa defaat ay réforme ak bari na bari na bari na yu baree bari yoo xam ne mën na son na koy lim fii ba mu guddi lool te du jeex ngir wane xam-xamam. Te boo gisee ñàkkut kuy suivre lu mel ne sama page, danaa koy publier lu bari ci ay mbindam. Boo xoolee rek mbind mi rafet gi mu rafet ak signature bi mu ci daan def, bokk na sax ci lim daan signaler boppam Muhammadul Amin mudarrisul Quran, maanaam daan ne Muhammadul Amin jàngalekatub alquran bi, nga xam ne moom jàngalekatub alquran la jàppee woon boppam moom Cheikh Mouhamadul Amin. Kon ci noonu la nekkee woon, daan dund ak sëriñ bu mag bi ci dundiinu taalibe ak sëriñam. Dafa jébbalu jaay lim doon ci sëñ Touba, jëndee ko ak taalibe ni ko ay magam defee. Loolu moo tax da daan liggéeyal sëñ Touba ci léppam, daan na bay di ko yër, daan bind di ko indil, fu mu nekk sëñ Touba ko fa sant. Sannu si gëm njëkk a nekk Cheikh Mouhamadul Amin, sëñ Touba moo ko digaloon mu nekk fa. Ba mu fa nekkee ba soob sëriñ bi, sëriñ bi moo ko wax mu jógee foofu dem Mbàkke Kajoor.
Kon nekk gi sëñ Baara nekk Mbàkke Kajoor, jagle gi ñu ko ko jagleel, loolu sëñ Touba moo ko jox ndigal ne ko na dem dëkk fa. Ba mu fa demee dëkkit, kër sëñ Amar Fall Mbàkke la dëkkoon, doomi sëñ Mbàkke Kajoor la, sëñ Baara tuddee na ko doom. Ba mu fa nekkee lam fa war a nekk it, ba daf ne sun borom moom sëñ Baara da ne ko sun borom da koo digal mu wut kërug boppam. Looloo tax mu jógee kër sëñ Amar ga mu nekkoon dem sañ ci kërug boppam, nga xam ne foofu ci Mbàkke Kajoor fa la nekk ba ni mu làqoo ci atum 1936. Kon kooku mooy résumé ak dundam rek. Ba muy demit fa la fekkoon maam Thierno. Maam Thierno it sëñ bee ko joxoon ndigal mu nekkoon fa, nga xam ne sëñ Baara nekkoon na ci moom ci jamono jooju. Kon Mbàkke Kajoor googu tamit li ci yéeme mooy ni ma waxoon léegi ci njàlbéen gi, ñu njëkkoon a jébbalu Mbàkke Kajoor, bis bi sëñ Baara ganee àdduna ci la leen sëñ Tuubaa yeewi. Waaye ba sëñ Baara demee it ba àgg ci li alxuraan nan falammaa balagha ashudda, ba mu nekkee ba dëgër ba doon kilifa it, sëñ Tuubaa da koo digal mu dem Mbàkke Kajoor nekk fa. Te sëñ Tuubaa ku ne xam na ne Mbàkke Kajoor la tàmbalee liggéey bi, fa la tàmbalee tarbiya gi. Sëñ Baara mii la tànn mu nekkal ko foofa ca Mbàkke Kajoor. Kon taalibeb sëñ Tuubaa la woon boo xam ne it daf ko daan liggéeyal ci mbind. Maanaam boo xoolee sëñ Baara at yim dund bariwut, 1891 ba 1936, nga xam ne bokk na ci ñi fi njëkk a làqu ginnaaw sëñ Tuubaa, ginnaaw sëñ bu mag bi. Manees na ne daanaka bokk na ci doomi sëñ Tuubaa yi njëkk a làqu, ndax sëñ Moodu Moustapha moo digle sax ñu denc ko ci armeel yi. Bi mu ko waxee sax daf ne Muhammadul Amin moom jël na wàllam ci jumaa ji ba noppi. Loolu mooy ci jumaa ji la gënee àdduna, daan ne nañ ko yóbbu kon ci armeel yi, nga xam ne ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Moustapha. Kon bi muy nelaw Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ngi fi. Waaye li at yi gàtt gàtt ci ngay xamee ne kon maanaam gudd fan nekkul ci ay at, waaye ci liggéey lay doon. Ndax tey jii bu ñu lay tuddal sëñ Baara di la wax ay réalisation ci kaw suuf, ci ay dëkk yu mu tabax, ci ay nit yu mu defar, ci ay mbind yu mu fi bàyyi, da ngay jàpp ne ku dund 100 at la. Ci tënk rek bindal na Sëriñ Tuubaa lu war a jege 28 kaamil yoo xam ne moo ko bind ci loxol boppam. Daawut yam rek ci loolu, daan na liggéeyal sëñ Tuubaa sax ba ci liggéeyu baatin, manees na ko tuddee noonu. Ndax ku ne xam na ne daan na jànkonteeg ay tawat. Cheikh Mouhamadou Lamine daanaka daawoo gis xar kanamam te doo ci gis ay jafe-jafe ci wàllu yu ko daan dikkal yu metti. Te yooya la ci ëpp am na ci yoon woo xam ne sëñ Touba dafa wax ci njaareem ne dafa am balaa bu metti bu waroon a ñëw, boo xam ne bu ñëwoon de dina faagaagal lu bari ci réew mi. Waaye loolu de Muhammadul Amin moo taxaw dékku ko, sunu borom teg ko ko ba nga xam ne moo waral agsi wut. Kon moom da daan liggéeyal sëñ Touba ci jaam ñi, ci taalibe yi. Moo tax bari na mag ñu ko topp ñoo xam ne magi sëriñ Touba lañu woon, ñu mel ne ñoom sëñ ñaan Jóob ak ña tolloog moom, ñooña fi mu ne ay taalibe sëñ Touba yi lañu woon yoo xam ne sëriñ Touba moo leen booleeg Cheikh Mouhamadul Amin. Loolu nga dégg sëñ Moussa Kay wax naan xawaareex yamu làmboo sewal na docteur, lu waay wopp bu taflee nga wér ba def buur. Loolu it daan na ko def, fekk koo xam ne kuñ dem ba ñàkk yaakaar la ci moom, waaye day ñëw teg la loxo rek mu mel ne ku judduwaat wala ku dara mësta dal. Ni nga xam ne rek noonu lañ ko xamee ci yonent yi, te ñoom ñoo doon yonent yi. Seydina Isa ku ne gis na ne dekkal néew sax daan na ko def Seydina Isa. Kon yooyu rek mooy ñëwaat ci nit yàlla yi, ndax dañuy wax ne fama yafi mu'jizatan nabi yajuuzu fi karamatil wali. Ab yonent obligation la ci moom mu mën a def miracle, waaye bépp miracle bu ab yonent mën a def rek dina dagan, dina jaadu ci ab waliyu mu def miracle bu mel noonu. Kon pour mu tolloog sunuy xel rek, nañ xam ne gépp kéemaan guñ la wax ci nituk yàlla rek jarta weddi, ndax ab yonent def na ko. Te yonent karaama mu'jiza, maanaam mu'jiza bu mu def rek mën naa doon karaama ci waliyu. Kon moo tax sëriñ bi sëñ Musaa Ka di ci wax loolu naan borom baati na koy xam la jël na diiwaan dëggoom baak taxawaay ba doy na kéemaan. Kon loolu ñu xam ne ci yim daan jànkonteel ngir xettali jaam ñi ci la bokk. Nee nañ genn guddi daan na ci am jafe-jafe yoo xam ne ci wàllu wér-gu-yaramam, nga xam ne dañuy dem ba ñàkk ci moom yaakaar, te fekk na loolu kese moo ko daan yóbbee, mooy yanul nit ñi seeni lor. Mooy li sëñ Musaa Ka wax rek naan faj aajo moo ci gën a gaaw, Lu mu wax boroomam mu ne waaw. Loolu it mooy dañoo amoon ci moom yaakaar, mu doon koo xam ne Yàlla sunu borom du delloo ñaanam. Dafa sunu borom dafa sàkk ay mbindeefam yoo xam ne noonu la mel ci ñoom. Dafa sàkk ay mbindeef yoo xam ne du delloo mukk seeni ñaan. Dañuy am na sax ñuy wax ne inna lillahi ibadun law sa'aluhu an la yuqima saa lam yuqimha. Maanaam Yàlla sàkk na jaam ñoo xam ne buñ ne ko woon bu saa taxaw sax sunu borom fomm ko. Donte nag xëy na sunu borom moom dogalam ba jiitu na lépp. Kon buñ ko doon kii rek, xam naa damay daal di jeexal. Xam naa li ma kii yoon bari na, waaye gannaaw day guddi ci yooyu ma doon wax yépp rek, buñ ngir mu gën a kii rek, gannaaw fi ma nekk moom barabu jàngukaay la, référence yooyu ma joxe rek, diggante Irwa un Nadim, diggante Njuuj Njaaj ba sëñ Musaa Ka wala xarnu bi ak dégg nga mu naan day woye te jàngulul araf te man ndaxeem du ca suruf, moo man arab te man wolof, jommal na boolem xarnu bi. Day woye te jànguloon araf, loolu jublu gi mooy la ma waxoon ci njàlbéen gi, mooy ni mu jàngee, maanaam jàpp nañ ne lii wërta mën a nekk, wërta mën a nekk. Moo tax sax moom Cheikh Mouhamadou Lamine ci boppam daf ko daan wax di ko sante Yàlla, maanaam di wane ne la sunu borom moo ko jàngal, wala boog sunu borom moo ko xamal li mu xam, wala am na ay sirru ak i secret yoo xam ne du dara ci moom lu dul xéewal boo xam ne sunu borom moo ko defee. Xat baana lil xalqi maa nilnaahu min sharafin man yatina yahwa anwaaran wa asraran. Loolu it ci ay mbindam la bokk. Maanaam mu ne bér na bindeef yépp li nga xam ne sunu borom defal nanu ko ci ay teddaange, ci ay teraange. Moo tax képp koo xam ne dikk nga ci man, sunu borom dina la bégal ci ay leer ak i mbóot. Loolu moo tax tamit buñ jëlee bis bii jagleel ko Cheikh Mouhamadul Amin Baara, dañuy jàpp ne sunu borom dinañ ñu dugal ca anwaar yooyu ak asraar yooyu insha Allah. Kon mu ne am na beneen bayit boo xam ne la muy tekki mooy rek ci wolof dane képp koo xam ne bokk nga ci sama ñoñ, Yàlla dina la fegal sawara ak gàcc. Kon loolu it Yàlla nañ ko suñu borom defal. Ba tey boo demee ci mbindam di nga dégg ma naan a'taytu kulliya lil baaxi bila nafadin mustasliman lil xadimil mubxidil xidami. Maanaam ma ngay seede foofu jébbale gum jébbal boppam Sëriñ Tuubaa, ba noppi jébbal ko lépp. Mu ne jox naa sama lépp Sëriñ Tuubaa te Yàlla rekk tax. Ndax daan ne zaakal xadimu allazi ma misluhu ahadun man zaarahu anhu xatta allahu aw zaara. Daan ne kooku de mooy xaadimu rasul mi nga xam ne ku mel ni moom amut ci àdduna ak alaxira. Daan ne képp koo xam ne it ziyaare nga ko wala xencu nga ko moom Sëriñ Tuubaa, sunu borom dana la tàqale lépp loo xam ne moo di bàkkaar. Kon nii mu meloon ak lim doon toggoo ak lim daan jànkoonteel, yàqutoon dara tamit ci ay jikkoom, ci nim daan doxalee ak digganteem ak jaam ñi. Moo xam taalibe la, moo xam ay mbokkam. Taalibe yi bu mu ci doon la war ci yow ngir jàngal, muy jàngal la ak defar la, dana ko ca def. Bu fekkee ay mbokkam tamit la ca Yàlla digle mooy sàmm gi ak mooy loolu njëlbeenu sóoratu Nisaa yi di wax wattaqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arxama, mooy jokk mbokk gi. Loolu it yàqalu ko ci dara. Mbokk gi képp ku mbokkal sëñ Tuubaa doy na sëkk rek tur yi mu leen di jox. Daanaka mën nga ne njabootu sëñ Tuubaa gi kenn ku ci nekk sëñ Baara jagleel na la kenn ci njabootam wala ñenn ci ak njabootam. Gis nga soxna Faat Ja ca la tàmbale ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada. Naka noonu tamit bayit yooyu ma wax day wane kon ne Cheikh Mouhamadul Amin ci murid saadix yi la bokkoon. Noonu tamit la fonke woon liggéeyal Serigne Touba. Bi mu gisatu Serigne Touba it, magam ji Cheikh Mouhamadul Moustapha cër ba mu joxoon Serigne Touba rek la ko jox. Bi sëñ Modou Moustapha di liggéey ci raay bi, Cheikh Mouhamadul Amin Baara bokk na ci ñi nga xam ne dañ cee participer joxe seenu njaboot muy ay taalibeem, ñu dem bokk ci liggéey bi. Moom ci boppam da daan ñëw ci liggéey bi, ñu daan gas. Bu ñëwee tamit am na ci yoon woo xam ne ba ñëwee dafa am guy guñ fa gisoon koo xam ne da daan tàkk guddi gu ne. Sëñ Baara fa mu toog la bind xasida goo xam ne da leen koo jox ne leen Fexe leen ba yéen ñëpp ngeen mokkal ko, guddi gu ne ngeen di ko jàng. Ñaar ñetti yoon lañ ko def, gisatuñ lañ daan gis. Kon noonu la ci daan participe ba noppi boole ci am na ci boo xam ne dafa dajale njabootam, ay taalibeem ak doom ak jarbaat ñëpp, ne leen liggéeyu Sëriñ Tuubaa bii, lépp loo xam, lépp lu ma xam, mooy lépp lu ma ci waay laaj wala lépp loo xam ne am naa ko ci, ne leen wóor ne dinaa ko ci def, muy alal, muy mbooloo. Daan ne xam naa ne maa ngi ci ginnaaw Cheikh Mouhamadul Moustapha, ndax Yàlla jox na ma mbooloo, jox na ma kàttan, te doyewuma ko dara lu dul liggéeyal Sëñ Tuubaa. Nga xam ne lépp daf koo dégleel Cheikh Mouhamadul Moustapha, wekk ko, maanaam teg ko fi nga xam ne fa la tegoon Sëñ Tuubaa rek. Cheikh Mouhamadul Fadil tamit noonu la daan jëflanteeg moom, ñu jaxasoo woon lool, mu jàppee ko Sëriñ Tuubaa. Bayit yooyu ma wax nga xam ne moom la Sëñ Fallu wax rek doy na ci sëkk. Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër bi, sëñ Cheikh Aziz mi doon wax way juróom sëñ Abdoulahi borom dër bi lañ ko tuddee. Sëñ Mad Lamine Diop ci Irwa Nadim mi ngi koy wax naan sëñ Abdou borom dër bi daan nañ koo woowee Abdul Aziz, wala boog daan nañ ko woowee Abdullahi, mujj gi ñu koy woowee Abdul Aziz, daan ne waaye Abdou Aziz ji nag xawma lu ko ci indi. Kon Cheikh Abdou Aziz Baara mi doy na sëkk ñu ne moom lañ ko féetalee rek. Cheikh Mouhamadul Amin moom la ko tuddee ci wane seen relation, seen diggante. Bu dee sëñ Abdou Lahad moom it, moom da ci am particularité, ndax sëñ Abdou Lahad, sëñ Baara dafa am tawféex, daa fekkee bis bi sëñ Abdou Lahad di gane àdduna. Xam nga sëñ Abdou Lahad bi mu ganee àdduna, sëñ bu mag bi da cee wax wax yu yéeme yu bari sax. Ci la sëñ Touba waxoon nañ ko ñaanal ndax am na ci moom yaakaar. Daal di ne wax yu bari rek yoo xam ne day wane ne bu sëñ Abdou Lahad ñëwee, sëñ Touba li mu bëggoon ci dëkkam bii ak yoonam wi dana ko am. Ca noona ci jotaay booba Cheikh Mouhamadul Amin Baara mii ñu tuddee bis bi tey da koo fekke woon, ba nee nañ ca la dogoo daal di ne incha allah moom mu fës na yéene mooy kii njëkk a tuddee sëñ Abdou Lahad doom. Te noonu la ko Yàlla dogalee. Sëñ Abdou Lahad Baara ci ñi mag ci njabootu sëñ Baara gi la bokk, sëñ Abdou Lahadum sëñ Touba lañ ko tuddee. Waaye tamit noonu la Yàlla taw féexalee sëñ Baara, sëñ Touba sët bi mu njëkk am ci kaw suuf sëñ Baaray baayam, muy sëñ Modou Baara. Cheikh Mouhamadul Amin, bu ma ñëwaatee ci digganteem ak sëñ Abdou Lahad mi ma doon wax léegi, sëñ Abdou Lahad daana wax naan sëñ Baara ma njëkk a bindal ab téere, moo ma njëkk a xottil mbubb, moo ma njëkk a tuddee doom. Kon loolu day wane li ma doon wax léegi. Moo tax seenu miinante sax tax na sëñ Abdou Lahad am na turu sëñ Baara wu sii woo xam ne moo ko tuddee, mooy wàlliyu Kajoor. Sëñ Abdou Lahad moo ko daan wooyee. Nee na su ko séenee ne ko wàlliyu Kajoor, nee na sëñ Baara ne ko ak wow fépp, wala boog ne ko ak wow Bawal ak fépp. Boo duggee ci Cheikh Mouhamadul Bachir tamit kazalika, boo xoolee lettre yi ñu daan bindante, am na ci boo xam ne bi ko sëñ Basiiru bind nam ko adressé mooy dana ko axi shaqiiq wa muhibbi shafiq. Nga xam ne sëñ Basiiru moom dafa jàppoon ne mook sëñ Baara ñoo bokk ndey ak baay, moom lépp noonu la ko jàppee woon. Loolu daf daan feeñ ci seeni lettre. Te boo xoolee ci njabootam, maanaam sëñ Baara tuddee na ko lu ëpp ñaar ci njabootam, muy sëñ Bas Xujja ak sëñ Bas Màgget Lo, mooy ki ñu daan wax sëñ Basiiru Baara. Ak ba noppi bi Cheikh Mouhamadou Lamine làqoo, njabootu sëñ Baara gépp sëñ Basiiru moo leen jël yóbbu leen ci këram yor leen. Kon loolu wane na seenu diggante. Kon daal boo doon tënk rek, ñoom ñëpp njabootu Cheikhul Khadim gi, góor ak jigéen, ci ay jagle yoo xam ne liñ doon wax ci Cheikh Mouhamadou Lamine, ci ak dundam, ci ak yaatalam, ci ak tarbiyaam, ci xam-xamam bu bari, yàqalu ko woon dara ci digganteem ak li nga xam ne moom la war a dox ci ay mbokkam. Loolu nag exemple la ci bu ñuy wan ne kon nit ki bu tollee ci fi mu war a toll, bu defee la mu war a def rek, incha allah dina ko dimbale ba ca kanamam. Bu ca tollee rek dootu am benn jafe-jafe. Mooy da ngay gis ne kii dund gi gàtt na, waaye étape bu ne lam ca war a def def na ko. Étape bu mu toll rek def na ca la mu war a def. Fexe na it ba li dund gi di gàtt gàtt, fexe na ba sakkanal ko ba dugal ci loo xam ne mooy li ko war lépp ci digganteem ak relation nit ñi ak digganteem ak boroomam. Kon nga xam ne rek mën ngaa wax ne koo xam ne la bi muy génn àdduna ci atum 1936 wàccoo na ak boroomam, wàccoo na ak ay moroomi mbindeefam. Yàlla def tamit bi mu gën làqoo, ki ko njëkk a wuutu mooy sëñ Modou Baara mi ma tudd léegi. Sëñ Modou Baara moo mag ci sëti sëñ Touba yi, moo njëkk a wuutu sëñ Baara diggante 1936 ba 1957. Ginnaaw bi mu fi làqoo, bi mu fi jógee, ci la sëñ Abdou Aziz Baara ñëw, mooy way juru sëñ Cheikh Aziz mii doon wax léegi, di maami sëñ Maam Baara moom sëñ Moustapha Abdou Aziz.
Moom it bi mu fi nekkee ba atum 1990 wala 91, Cheikh Sidil Mokhtar moo ko wuutu, muy sëñ Cheikh Mati Lay mi nga xam ne ñëpp xam ngeen ko, ba doon xalifa sëñ Touba. Moom it ginnaawam ki fi nekk nii doomam la di Sëriñ Moustapha moom Cheikh Sidil Mokhtar. Nga xam ne tamit fi mu ne boo dee xool ci doomi sëñ Touba yi, sëñ Baara moo ci njëkk a am sët bu doon ab xalifaam. Loolu tamit ci yeneen i particularité la yoo xam ne mënees na ko cee tudd. Yàlla na ko Yàlla yàggal lool te wéral ko. Kon maa ngi jégalu bu baax kàddu yi di ko wàccee foofu. Salaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah, sëñ Abdul Xaadir, waxtaan wi matale na, am na solo lool it. Yaakaar naa képp koo xam ne doon nga ñu teewlu rek, jëlee nga ci xam-xam, jëlee nga ci loo xam ne daal kawe na suñu njort. Dëgg Yàlla, ñi ngi rafetlu bu baax a baax coono yi nga xam ne kii nañ la ko fa nga jógee, xaw naa sore yooyu yëpp, ñu ngi koy tuub bu baax a baax, di la santaat bu baax a baax ci disponibilité bi. Liñ ci doon seenu lépp gis nañ ko ci, ndax yaakaar naa fi nga tàmbalee rek ba fi nga mujjee lépp ay njariñ la. Bu ñuy tënk rek ci minute yu néew rek, xamal nga ñu kan mooy Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbacké, wax ñu ne doomi Serigne Touba la ak Soxna Aminta Lo. Wax ñu ne it Cheikh Mouhamadul Amin dafa bokk ci karaama yi nga xam ne karaama yi sëriñ bi lañ. Doy na sëkk mu nekk doomi sëriñ bi ji njëkk ganee àdduna Touba, doy na sëkk karaama lool. Waaye it doy na sëkk karaama sëriñ bi tuddal ko boppam ba tuddee ko Cheikh Mouhamadul Amin. Mu askanoo nag ci askan woo xam ne askanu bu baax lañ, di askanu xam-xam, di askanu diine, muy diggante Kokki ak Ndaam. Doy na sëkkit ci karaama li Cheikh Mouhamadul Fadil di magam, di xaritam, di léppam wax ci moom, ci ak lewetam, ci xam-xamam, ci aw askanamam, waaye nag ci ak tabeem goo xam ne tabe woon na ko ba àgg ci ne kenn du gis ku mel ne moom ci yooyu mu lim. Kon loolu yaakaar naa lu am solo loo xam ne lu jara bàyyi xel la. Ak doy loola git goo xam ne magam yooyu di Cheikh Mamadul Fadal ak Cheikh Mamadul Moustapha doyloo woon nañ ko. Wax nga it digganteem ak xam-xam, fi mu ko jàngee ba ni mu ko wattoo ak ci situation yi mu nekkoon ba wattu ko ci, muy lu yéeme loo xam ne kéemtaan la, bare wuñ luñ koy gis bu fekkee ne masees na koo gis. Waaye loolu daa bokk ci kéemtaan yi nga xam ne Yàlla daf koo jagleel sëriñ bi. Ndax am na nettali boo xam ne sëñ Moustapha Saliou mi ngi koy faral di nettali, buñ digloo band yi danañ ko ci fekk. Jamono yi nga xam ne peste bi amoon na te tombeek sëriñ bi di doog a dem ci tukki bi, yaakaar naa leeral na ko léegi ba Sëriñ Touba waxoon ci ñett biñ koy yëgalee ne ko Cheikh Mamadul Moustapha ak Cheikh Mamadul Fadil ak Cheikh Hamadul Amin dañoo tawat. Mu ne Cheikh Mamadul Moustapha mi ngi ci loxoy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu lépp rek day wane digganteem ak alxuraanul karim, muy diggante bu yéeme boo xam ne mën nañ ne Yàlla ci boppam moo ko jàngalal boppam. Ndax moom sax wax na ko, buñ demee ci ay mbindam danañ fekk mu ne subhaana man allamana alqur'ana wa yassara al uluma wal awzaana. Tudd naa sellu ki nga xam ne moom moo ñu xamal alxuraan. Kon loolu buñ ko comparé ak li Sëñ Abdul Xaadir wax léegi, day mel ne kon waaw kéemtaan la koo xam ne digganteem la ak suñ borom. Loolu tamit lu am solo la, lu jar a bàyyi xel ci ni ko sëñ bi waxee. Bayit boobu mi ngi ko wax ci xasidaam gi mu tuddee Saadatul Abraar. Bokk na ci tamit ci kéemtaan yi nga xam ne doon na ko, comme ni ko sëriñ bi waxee léegi, yabal gi nga xam ne sëriñ bi yabaloon na ko Mbàkke Kajoor, Te Mbàkke Kajoor doonoon bërëb boo xam ne bu amoon wàccuwaay la ci sëriñ bi, fam tàmbalee ba fi mu jeexee. Kon ginnaaw bi loolu xewee, sëriñ bi yebalaat ko fa, loolu ab cër la boo xam ne cër la bu kawe. Bokk na ci cër bi mu am tamit lim bi nga xam ne bindal na ko ay kaamil sëriñ bi. Sëriñ bi wax na ne bindal na ko 28 kaamil. Loolu lim la boo xam ne bariwuñ lu ñuy gis ku koy bind ci kaamil bu fekkee ne am na. Mu bokk ci ay xar baaxam it kéemtaan gi nga xam ne doon na ko wane ci wàllum faj. Mu doonoon koo xam ne Yàlla da ko cee mayoon lool, ñim jamonoontoon leen ñëpp xam ko. Kon loolu tamit bokk na ci ay kéemtaanam. Sëñ Abdul Xaadir tamit ñëw na ci ñun diggante bi nga xam ne Cheikh Mamadul Amin amoon na ko ak ñi nga xam ne ñoo doonoon waa kër sëriñ bi ci ay magam ak ay rakkam. Mu nekkoon diggante boo xam ne diggante bu rafet la woon, diggante bu dëgër la woon. Loolu tamit jàngee nañ ko ci sëriñ Abdul Xaadir. Kon daal ci kaw gàttal, sëñ Mouhamadul Amin nit la koo xam ne ku amoon wàccuwaay la ci sëriñ bi. Dañ ciy joxe rek benn exemple bu ndaw boo xam ne benn lettre la boo xam ne sëriñ bi moo ko bindoon. Lettre boobu doomi sëriñ bi ju ñuy wax soxna Fat Ja moom moo ko yoroon. Buñ delloo ci téere bi nga xam ne sëñ Basiiru Mbàkke moom sëñ Cheikh Coro moom sëñ Baara moo ko bind, mu tudd Tajribatul Xalam fi xayaatil mufradil alam li Cheikh Mouhamadul Amin, danañ fa fekk lettre boobu. Sëriñ bi mi ngi wax ci lettre bi ne: faalam bi annaka ya Muhammad al Amin satanaalu maqaaman yaxbituka fiihi jamiu amsalik. Yow Cheikh Mouhamadul Amin, na nga xam ne di nga am ay maqaama yoo xamante ne nii képp ku mel ne yow rek dina la ci ñee, wala képp ku jamonoonteel yow dina la ñee ci maqaama yooyu. Wa anna kulla man kaana maaka jamian la yarawna illa ma yasurruhum wa yanfauhum. Te képp koo xam ne ànd na ak yow du gis lenn lu dul lu koy bégloo ak loo xam ne lu koy jariñ la, fi dunya wal axira, ci àdduna ak ci alaxira. Wa hum yadxuluuna al janna bi xeyri xisaab. Te ñi ànd ak yow tamit danañ dugg àjjana ci lu dul ñu leen di xisaab. Laa tashkuk fi kawni hada min Allahi wa rasulihi ilayka minni wasalaam. Te bul am sikki sàkka ci ne lii ma lay wax nii ci Yàlla la jógee, jaar ci yonent bi, ma jàllale ko ci yow. Daan ne ko wasalaam. Muy leetar boo xam ne ci doomi sëriñ bi lañ ko gisee, muy soxna Fatja. Kon loolu rek doy na wàccuwaay woo xamante ni Cheikh Mahamadul Amin amoon na ko ci sëriñ bi. Kon sëñ Abdul Xaadir, ñi ngi am mbégte bu baax a baax ci leeral yi nga xam ne jot nga koo leeral ci jëmm ju màgg gi di Cheikh Mahamadul Amin Bara. Ñu la ciy sant bu baax, di la ci gërëm, di ñaan Yàlla lépp loo xam ne rek aw yiw la mu defal ñu ko ci, ñu dajewaat fi ay at yu baree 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 bari. Di ñaan Yàlla tamit mu bàyyil ñu fi Cheikh Mahamadul Muntaxa ak waa kër sëriñ bi yëpp, ba liñ bëgg ci liggéeyal seen maam jooju di Sëriñ Touba ñu am ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.